Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ñu dem ci
Ruuxi hakada ruuxuhu tumiddul anbiyaa wal mursalin wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aarifin. Bala ngaa dégg ko waxati loola, mu ne sama ruuxu gi ak ruuxu Sayduna Muhammad gi nii lañ mel comme ñaari baaraam yi. Ñu ne ko ci nan? Mu ne ruuxu yonantu bi moo tëbb yonantu yépp, sama ruuxu gi moo tëbb mbooleem wëliyu Yàlla yi. Moom kenn moo ko mos a jëme wax. Looloo waral mooy mu middu aqtaabi ahlillaahi ajmaihim, mooy minhul futuuxu li arbaabil futuuxaati. Waaye ñaareel ba, yonantu yëpp baax nañ, kawe nañ, yëkkatiku nañ daraja, waaye Yàlla la soob mu jël darajaay yonantu bi mu tiim darajaay yonantu yëpp. Alquran wax na ko, yonantu bu ne fi sa may yem foofa la may ak Seyduna Muhammad dooree jëm kaw. Moo tax alquran ne tilka rusulu faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama Allah wa rafaa baaduhum darajaat. Wa rafaa baaduhum darajaat nag mooy Seyduna Muhammad. Moom la Yàlla def mu yëkkati darajaam ja, mu tiim daraja yépp. Kon ki ko war a donn ci waliyu Yàlla yi, darajaam ja moo war a tiim darajaay waliyu Yàlla yépp, li ko mooy du wér. Yonantu bi Yàlla wane ne darajaam jee tiim darajaay yonantu yi, moom da ko waxal boppam tamit ci xadiis. Wax na ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yowmal qiyaama. Aadama ak moromam yeneen yonantoom yépp sama ron drapeau la ñuy nekk, ma tiim leen. Kon day tekki ne moo leen gën a kawe. Su boobaa tamit ki ko war a donn war naa wax wax ju niroog moom, li ko mooy duñ ko mën a dëggal. Cheikh na Tijaani mi ko donn moo taxaw, gaa yi taxaw toog, mu jël ñaari tànkam ya dóorante ko ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur. Dootoo déggati ko ko wax. Mu ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyu Yàlla ca jamonooy aadama ba ñuy walee bufta ba. Bi Seex waxee lii, moo woowal boppam ne ana Muhammadul Ghali? Ñu ne ko ma nga fële. Mu ne woo leen ko mu ñëw. Muhammadul Ghali ñëw fekk Seex toog. Mu ne ko dama ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyu Yàlla. Muhammadul Ghali ne ko lii nga wax Abdul Qadir Jaylaani waxoon na ko. Cheikh na Tijaani ne ko Abdul Qadir Jaylaani wax na dëgg, mais benn tànkam ba la waxoon, waxutoon ñaar ya de, benn ba la waxoon. Te li taxoon mu waxoon benn ba ñett a tax, te li taxoon mu wax ñett ya taxoon da koo tënk ci jamonoom. Sama benn tànk bi teg naa ko ci joggarey wëlli wi, waaye wëlli wi jamonoom la ci namu, te ñett a tax. Jamonoom lépp moo ci ëpp xam-xam, jamonoom lépp moo ci gën a rëy wilaaya, jamonoom lépp moo ci gën a rafet aw askan. Waaye man nag dama ne sama ñaari tànk yi, te dama ne min la dun aadama ila nafqi fi suur. Jamonoy aadama laa wax de ba ñëwal bufta ba. Muhammadu Xaali ku mën a laajte la. Gannaaw bi mu ko laajee da nga màndeem da nga wuri ba mu pare, mu ne ko waaw dama lay laaj, ndax Yàlla mënul bind beneen wëliyu bu la gën a foor, jox ko may yu gën a rëy yim la may, kooka wax lu gën a rëy lii nga wax? Seex sëgg ne ko nag karatanal Yàlla la, mën naa bind yonantu bu gën a foor Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko lu gën a rëy lam joxoon yonantu bi, ba kooko wax lu gën a rëy la daan yonantu bi wax. Kartanal Yàlla la, mën naa bind wëliyu bu ma gën a foor, jox ko lu gën a rëy li ma jox, ba kooka daan wax lu gën a rëy lii may wax. Waaye ba ko kartan la ma ne coobare ja moo ko namut. Mu ne ko coobare Yàlla namatut bind yonantu bu gën a foor yonantu Yàlla Muhammad, coobare gi tamit namatut bind wëliyu bu gën a foor Cheikh na Tidiane. Mu ne ko maa ngi toog ak yow, dootoo déggati ku ko wax. Ba tey kenn waxagut ko wallaahi.
Aywa, barakallahu fiik. Dégg ngeen, est-ce que dégg ngeen wax ji bu baax a baax a baax a baax? Yàlla Yàlla musal. Xam nga tax ma ñaan Yàlla Yàlla musal? Xam nga kalaasu Aadi Ñas gi, kalaasu Aadi Ñas gi, ndeysaan ñu bari dañ leen a jàppee Ay boroomi xam-xam mooy ñi nga xam ne jànguñu quoi. Sénégal moom nekk fi kanfoori, nekk fi kanfoori bu mag dafa yomb. Maanaam fii nekk fi kanfoori mooy làkkal arab, mokkalal laxdari ak risaala ak yooyu rek. Soo paree rek yow moom kanfoori nga quoi, yow moom yow àgg nga quoi. Ndeysaan, waxam ji yëpp soo ko déggee lu mu wundu mooy Cheikh moo wuutu yonente bi ci kaw suuf. Te na Cheikh waxee ni yonente yëpp bàyyeekoo ca aadama, mu ne yonente bi dafa ne yonente yëpp bàyyeekoo ca aadama ba ci man, man maa gën ci yonente yi, tàmbale ci aadama ba ci man maa gën yonente yi. Mu ne niki noonu Cheikh noonu la gënee bépp waliyu. Mu ne niki noonu Cheikh noonu la gënee bépp waliyu. Tayib, comme ci waxam Cheikh moo gën saxaaba yi. Soo waxee nag ñu indi seen affaire u baatin yooyu rek naan la ay waxin la, seen baatin yooyu nga xamante ni teguwul fenn, tënkuwul fenn. Saa yoo waxee rek ñu ne la noo baatin la. Waaw, parce que loolu mooy lay bu gën a, loolu mooy lay bu gën a oyof quoi. Lay bu gën a oyof rek mooy baatin la quoi. Ok, comme moom Hady Niass nee na Cheikh tànkam moo gën, moo tegu ci bépp kaw waliyu. Nee na ay tànkam moo tegu ci bépp waliyu, tàmbale ko ca aadama ba tey, tàmbale ko ca aadama ba tey. Nee na Cheikh moo gën bépp waliyu. Loolu la Hady Niass wax. Fan la ko teg? Nee na Muhammadul Ghali moo ko wax. Hady Niass indiwul aaya, indiwul xadis. Fu mu ko teg mooy Muhammadul Ghali moo ko wax. Ay waay samba. Léegi lan mooy waliyu mbokk yi? Waliyu mooy koo xam ni day def digle yi di bàyyi tere yi. Ku koy waliyu, ku koy waliyu. In awliyaahu illa al muttaqun. Waliyu yàlla mooy ko ragal yàlla. Ragal yàlla ci sharia mooy kuy def digle yi di bàyyi tere yi. Kuy def digle yi di bàyyi tere yi, kooku mooy waliyu yàlla. Kuy def digle yi di bàyyi tere yi, kooku koy waliyu yàlla. Tayib, léegi moom aadi nee na Cheikh tàmbalee ca aadama ba tey bépp waliyu bu jaar moo ko gën. Ah, kuy def digle yi di bàyyi tere yi, nee na tàmbalee ci aadama ba tey Cheikh Tidiane moo leen gën. Ah, comme Cheikh Tidiane moo gën aadama, ndax aadama waliyu la, danaa def digle yi di bàyyi tere yi. Comme Cheikh Tidiane moo gën yonte yàlla Nuux, ndax yonte yàlla Nuux waliyu la, da daan def digle yi di bàyyi tere yi. Comme Cheikh Tidiane moom moo gën yonte yàlla Isa, Moussa, Yusuf, Shuaib, Harun, Yaqub, Zakariya, Yaxya, Ilyas, Ilyasa, Daawuda, Suleymaan, Zalkifl, Ayub, Yunus, Yusuf, Harun. Comme daal yonente yi yëpp daan def digle yi, daan def tere yi, ka leen gën mooy Cheikh. Parce que waliyu la wax, sosaluñ ko, waxam lañ jël teg. Waliyu la wax. Waliyu mooy képp kuy def digle yi di bàyyi tere yi, koo koy waliyu. Comme yonente yi ñoo jiitu ci waliyu yi. Comme Hady Niass nee na moom Cheikh.
Waa kay, pour feddali li ma doon wax sànq, di nga fekk ci li nga xamante ne mooy Jawahirul Maani, mu ne Cheikh mu ne lépp luy ballee an al fuyuud allati tafiidu min daati sayyidi al wujud, maanaam lépp luy ballee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tatalaqaahu dawaatu al anbiya, yonent yi ñoo koy lan, ñoo koy dékku. Lépp loo xamante ne nag yonent yi dékku nañ ko, tatalaqaahu daati, sama jëmm ji moo koy lan, mooy daal di dékku mbir mi ci yonent yi yàlla ma sa yónni yépp. Wa minni yatafarraqu alal jamii, ci man lay jóge nag jëm ci waa adduna bi yépp. Lii day laaj dalil ci alquran ak sunna, te gisaluñ ko dalil ci alquran ak sunna. Waaw, bokkoon na ci ay kàddoom yi nga xamante ne ñi ko sës ñoo ko askane, tijaan yépp ànd ne dëgg la. Waaw, wax gu mu wax ne laa yashrabu waliyun wala yasqa wala yusqa illa min bahrina. Amul benn wali boo xam ne am na looy naan wala di ko mos ci mbiru borom bi subhanahu wa taala lu dul ci sunu géej nga koy mose. Min nachati al aalam ila nafxi fi suur, depuis bi yàlla walee, bi yàlla sosee adduna bi ba fi ñuy walee ci buftu gi. Kon ndekete moom yàgg na fi de, kon moom xanaa ab azali la. Ah, mu ne keroog yawmul qiyaamati dañ koy defal benn chaise nag, moom mooy wax de, Mu ne su ko defee ab wootekatu woote ci baat bu kawe ne: yaa ahlal mahshar, e yéen waa yawmul qiyaama, hada imaamukum alladi kaana madadukum minhu. Kii mooy seen imaam bi nga xamante ne lu ngeen masa am ci àdduna bi ci moom la jaare. Est-ce que waaw, ah mbokk yi, lii yéeme na de, yéeme na de. Waaw, beneen bi moom waxoon naa ko fi ma wax ne qadamaaya haataan ala raqabati kulli wali, sama ñaari tànk yi ñu ngi joggi ci loosu bépp wali. Ah, yonent yi ay wali yu lañu de, saxaaba yi ay wali yu lañu de. Mu ngi ci loosu bépp wali min ladun aadam, dippi aadam ila nafx fi suur. Waaw, jëmm ji li mu am ab yonent amu ko sax, ab yonent amu ko de. Dégg nga mu wax ci beneen waxam mu ne anna maqaamana inda Allahi fi l axira, man cheikh sama maqaama, sama daraja keroog yawmul qiyaama, laa yasiluhu ahadun min al awliya, benn wali du fa yegg cey, wala yuqaaribuhu man kabura sha'nuhu wala man saxur. Ku sa mbir rëy ak lu mu rëy rëy ak ku sa mbir ndaw ak lu mu ndaw ndaw, doo yegg si fi ma yegg keroog yawmul qiyaama. Ànd ak loolu yonent bi junj ko, waxul lii. Mu ne wa anna jamia al awliya, mbooleem awliya yi, min asri saxaaba, tàmbalee ko ci saxaaba yi ba fi ci jamonoy saxaaba yi ba fi ñuy walee ci buftu gi, mu ne laysa fihim man yasilu maqaamana, amul kenn ku yegg ci sunu maqaama ñun tijaan yi. Ah, doy na waar de. Bi ci mujj nag mu ne amaaru nnaas kulluha dahabat majjaana, nit ñi ñoom ñëpp perte nañu, illa amaar asxaab alfatix li ma uxliq, lu dul waa fatix li ma uxliq. Ah waaw mbokk yi, mbaa saxaaba yi kon dañoo perte? Ñoom de amuñu woon alfatix li ma uxliq, xamuñu ko woon, ndaxte moom ci boppam nee na yonent bi xamoon na alfatix li ma uxliq ak yoolam, waaye xamalu ko saxaaba yi, kon da koo nëbboon saxaaba yi. Moom de nee na képp koo xamante ne jàppoo ci alfatix li ma uxliq, ñooñu seen dund perte na. Wallahi saxaaba yi perte ñu, wallahi ku ngoy ci alquran ak sunna perte. Waaw, mu ne faqad faazu bi ribxi dunyan wa uxra, ñii ñoo gañe mooy ñi jàpp ci fatix li ma uxliq. Mbokk yi, lii nan lay duggee ci bopp kuy wax kuy ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah? Te gis nga wax yi, su fekkoon ne tijaan yi dañ koo weddi ne amut, daa di xool fu mu nekk ci seeni téere dindi ko sànni, kenn dootu ci wax ak ñoom. Waaye seen téere yi ñu gën a gëm, yi nga xamante ne ay maraaji la ci ñoom, lu mel ne jawahirul maani, lu mel ne rimaax bu Cheikh Omar, lu mel ne nu mu tuddati waay, maanaam am na yeneen ñaari téere yoo xam ci téere yu mag yi la bokk, ci seen téere yu mag yi fa ngay fekk pas-pas yi, ba pare ñu koy défendre, di ko wax, di ci woote jëme ci. Moo tax ñu taxaw temm di leen laaj dalil ñoom it. Lii lu toll nii, lu rëyee nii, lu màggee nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj ko, xamalu ko saxaaba yi, newul suñu demee ba jëmmi jamono jëmm ju mel ni dina feeñ nangam ak nangam, ki nga xamante ne ku ko xas ba gëm, da ngay dugg aljanna min gayri xisaabin wala adab, ak loo mën a indi ci ay toj-toj, ay bakkaar, lu benn yonent masta wax. Nga gis ab yonent boo xamante ne doomam dem na safara, ab yonent boo xam ne jabaram dem na safara, ab yonent boo xam ne dafa kër-këri ci nit ñi ba sonn, dem ba ne ku ma gis dem aljanna, ku ma jox ma lekk dem aljanna, ku goroog man dem aljanna, ku ma bëgg dem aljanna, même sax su fekkee ne gëmoo ko. Subhanallah. Kon yii la ñu bëgg ngeen indi ci ay tegtal. Waaye di wax laa ilaha illallah, fii ngeen ko fekk, astaghfirullah, fii ngeen ko fekk, allahumma salli ala Muhammad, fii ngeen ko fekk. Yooyu laaju ñu leen ko, ñoo ko bokk.
Yooya.
20 yooya.
Bokk na ci.
Bokk na ci.
Xas koo xam ne ni Yàlla ko baaxal.
Nee na xas
Koo xam ne suñu borom moo ko baaxal.
Seexu Tijaan nee na boo ko defee da nga xamoon ci lu baax màbbu na.
Cheikh na Tijaani nee na boo ko defee li nga amoon ci lu baax màbbu na.
Amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu jeex na. Kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul faatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul faatiha.
Te mu dund millions yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul faatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul faatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci baskil.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci baskil.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la ko.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Maam Khalifa nee na buñ bëggee texe.
Maam Khalifa nee na suñu bëggee texe.
Nañ sax ci salaatul faatiha rek.
Nañ sax rek ci salaatul faatiha.
Suba ngoon.
Suba ak ngoon.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Nelaw ak yeewu.
Nelaw ak yeewu.
Foo ca toll rek.
Foo ca toll rek.
Na sa làmmiñ wi tooy xepp.
Na sa làmmiñ wi di tooy xepp.
Ci jàng salaatul faatiha.
Ci jàng salaatul faatiha.
Sàbbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon.
Nee na sàbbaali mbindeef yi yëpp bu ñu ko dajee woon.
Te Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Ba Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Teg ko ci benn balance.
Teg ko ci benn balance.
Nga jàng benn pirab salaatul faatiha.
Nga jàng benn pirab salaatul faatiha.
Yaa leen di ëppalee 6000 yool.
Yaa leen di ëppalee 6000 ci yool.
Te yow benn yoon rek ngoo jàng.
Te yow benn rek nga jàng ci salaatul Nee na benn yoon ak pirab salaatul faatiha.
Benn yoon ak pirab salaatul faatiha. Téeméeri juróom, maanaam 100 000 juróom benn, maanaam 6000 kaamil lay taxawee.
Nee na 6000 kaamil maanaam lay taxawee.
Moo ko ëpp sax.
Nee na moo ko ëpp sax.
Misaal ci liñ xam rek la.
Nee na misaal bi ci liñ xam rek la.
Kon salaatul faatiha ngoo.
Bépp wali moom moo la gën, moom moo la gën. Loolu alquran weddi ko. Alquran daa tuddi mbooleem yonente, dafa tudd yonente yëpp ne wa kullan faddalna ala alaalamin. Yonente yii de ñoo gën ci mbindaafoon yi. Yàlla moo ko wax, yi aaya alquran la. Léegi nag lu ma jaaxal ci Sénégal, nit day wax loo xam ne du ko teg fenn. Fan la koy teg? Benn waay moo wax, ah cheikh moo wax, cheikh a wax quoi, ah cheikh a wax moo gën bépp waliyu. Léegi ñu bàyyi aaya alquran quoi, ñu bàyyi xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam parce que cheikh moo ko wax. Léegi finalement daal ñoom baatin yóbbee na leen daal ne la alquran am na leneen loo xam ne moo ko gën a dëggu. Waaw, mooy aaya alquran yi am na loo xam nekkul ci alquran, benn nit moo koy wax rek. Léegi loolu moom mooy gën a nekk dëgg que li nga xam ne moom moo nekk ci alquran. Ko wax yi amul benn wali yu ñu sa jiitu ñoo yonente yi, yonente yi ñoo gën cheikh. Léegi nañ bàyyi yonente yi te mu ñu la non waxul yonente yi, wali yu la wax. Wali yu moo ku dul yonente, ku dul yonente. Ok, léegi ku dul yonente ci ñoom seen raisonnement kan moo jiitu? Yaakaar naa mooy ñu daan ànd ak yonente bi, muy saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim. Saxaaba yi de ñoom la Yàlla wax ni, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ñoom ñoo gën ci xeetu Muhammad. Mu ne xayru naasi qarni, ñu gën ci xeetu Muhammad mooy samay saxaaba. Aadi Ñas, ñu gën ci wali yi mooy saxaaba yi. Aadi Ñas nee na nag Aadama ba jamono ji wali yi yëpp cheikh moo ci gën. Aadi Ñas nooy def ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Sallallahu alayhi wasallam ku gën ci xeet bi mooy saxaaba yi. Aboubacar moom moo ci gën, topp ci Omar, topp ci Ousmane, topp ci Ali, topp ci ashara mubashir bi janna, Talha, Zubair, Abu Ubayda, Amir ibn Jarrah, Abdurahman ibn Awf, Saad ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd, ak mboolem saxaaba yi ay junni lañ, ñoo gën cheikh.
Ginnaaw loolu taabi'uun yi ña saxaaba yi jàngal ñoo gën cheikh. Yonente bi moo ko wax de xayru naasi qarni summa allazina yalunahum, ñu gën ci nit ñi mooy samay saxaaba ak ñu topp samay saxaaba. Ñan ñoo topp ci saxaaba? Mooy taabi'uun yi. Te cheikh du taabi'un, cheikh 10e siècle la ñëw, 10e siècle la cheikh ñëw, te taabi'uun yi deuxième siècle la ñëw. Ginnaaw ñooñu ña gën ci ñooñu mooy atbaa yi, mooy ña taabi'uun yi jàngal, ñoom ñoo gën, mooy troisième siècle, troisième génération islam, ñoom ñoo gën. Yonent bi salaa sallam nee na xayru naasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, ñu gën sama xeet moom mooy sama génération, muy saxaaba yi, topp ci te topp muy taabi'uun yi, topp ci te topp muy atbaa yi. Waaye xoolal moom taxaw na ne la cheikh moom moo gën bépp waliyu. Ku nekk toog rek di yëkkati sab sëriñ rek. Waaw, léegi daal saxaaba yi konteetuñu, nit ñu baax ñi konteetuñu. Waa ana imam Malik bi ñu tënku ci ngiram, cheikh moo ko gën. Imam Ahmad, cheikh moo ko gën. Cheikh ban palmarès la def ci diina comme imam Malik, lu dul ni cheikh dafa xëy rek ne yonente bi moo ma feeñu, jox na ma wirdu salaatul fatih, jóge na bàmmeelam ñëw jox ma wirdu salaatul fatih. Cheikh de nii lañ ko xamee, loo xam ne du aaya alquran moo ko, du xadis, moom moo jékki-jékki rek ñëw na yonente bi moo ma feeñu jox na ma wird. Waaw, léegi kooku daal ci loolu nga sukkandiku daal ne moom moo bépp wali. Xoolal ba wax yi, mbokk yi, nañu delloo si xel yi. Su amul woon lu ñu tënk, ku nekk wax lu ko neex. Islam dañoo tënk ci ay dalil. Yonent bi salaa sallam ba fii jógee waxul ku nekk na xalaat lu la neex, ku nekk baatin, déedéet. Dafa ne bàyyi naa ci yéen ñaar, boo leen si jàppee doo leen réer, alquran ak sunna. Léegi yéen da ngeen di ñëw indil ñu ay affaire naa ñu noo baatin la, ay sa dégg-dégg àggu fa. Fan ngeen ko teg? Léegi ngeen bëgg ñu gëm loolu ci ay dégg-dégg àggu fa, ñu bàyyi lu leer ci alquran ak sunna. Te nee naa leen mbiru baatin bi saxaaba yi xamuñu ko, taabi'uuna xamuñu ko, ñu ko créé ay nit lañ yoo xamante ni dañ daan jëflante ak ay shayatin, ay nit lañ yoo xam ne kenn xameewu leen woon baax, ñoo ko créé. Dem leen ngeen dellu ay ñu njëkk a tasaare ay xam-xamu baatin xaqiqa, Ibnu Arabi la, Ibnul Faris, Ibnu Sabiin, Hakimu Tirmisi, ñoo njëkk a créé ay affaire baatin, toog di woote woo baatin. Fa la jógee. Ñoo ñu ngi ñëw ay cinquième siècle ba sixième siècle ci la ñooñu ñëw, ñoo ko créé. Bañ ko créé tasaare ko, bind ci ay téere, ay fusuus ak ay yu mel noonu, bind ci ay téere tasaare ko, ay nit ñoo gëm ko quoi. Te lu ñuy wax duñ ko teg fenn. Ñooy seeni sëriñ ci baatin. Ibnu Arabi dem na ba ne jaam bi yàlla la, yàlla bi jaam la. Ñooñu ñoo ko fi indi. Fan la ko teg? Tegu ko fenn. Loolu toog rek jinne yi wër ko rek, léeg-léeg jinne yi di ko dee, mu xëy rek di wax. Léegi ngeen bëgg ñun léegi baatin boobu moo gën a fort li nga xam ne moom moo ñëw ci alxuraan sunna. Comme lan mooy tënkati jullit ñi? Bu fekkee ku nekk yow da ngay wax say mbóosóor ne baatin la, ana lan mooy tënkati jullit ñi? Jullit ñi fa la ñu war a tënku léegi? Comme man am naa droit woote baatin, parce que man maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi def, su ma neexee ma xëy na ne baatin la, def lu ma neex ne baatin la, kan moo ci mën dara? Comme su boobaa désordre mooy am ci diina ji. Diina daa am fu ñu delloo tënku fa. Affaire baatin yi ay caaxaan la, saxul fenn, wallahi saxul, du njubu yonente bi. Yàlla ci charia la ñu tënk. Naam, ala shariati min al amri la yàlla wax, dañ ko teg ci charia lañ la tënk. Fattabi'aha, na nga ko topp, wala tattabi ahwaahum, bul topp ñeneen ñi ñëw naan la ay baati nag di wax seen bànneexu bakkan, bu leen topp. Lii la yàlla wax. Ko wax yi du waxu lu tegu fenn, ay waxu daanukat la rek, waxu daanukat la. Mais Sénégal yi nag malheureusement xàmmeewuñu koy wax lu juum, xàmmeewuñu koy wax dëgg, te ku leen bëgg a xettali duñ ko nangoo déglu. Waaw, ku leen bëgg a jubbanti duñ ko nangoo déglu. Technicien am na fu muy waxee nii kaw asamaan am na ñuy wirdu salaatul fatihi. Soo amee boobu, su fekkee am nga boobu nga indil ma ko. Ay mbindaa foon xaw ma salaatul fatihi.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo yàlla ci salaatul fatiha.
Te mëstu jaamoo yàlla sax ci salaatul fatiha.
Te mu dund millions yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy yàlla.
Te musu cee mooy yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul fatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul fatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci baskin.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci baskin.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu yàlla amul ci garante yi.
Am na
Am na garanti boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee wëliyoob Yàlla.
Boo nekkee wàlliyoob Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy wëliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal.
Voilà, léegi ñëwaat na ci même logique gu salaatul fatiha. Nee na waliyu Yàlla bu jaamu Yàlla ay junni junni ata, 20,000 at la yaakaar naa la wax, wala 18 at, maanaam nit di ko jaamu Yàlla. Nee na am koo xam ne moom 10 salaatul fatiha la kese la def, 10 salaatul fatiha yooyu moo gën kee jaamu Yàlla moom ay junni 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 at. Loolu la wax, dégg ngeen ko. Hady Niass, lii diine la de, li nga wax nii diine la de, da ngaa indi ngëneel ci diine. Da nga ne ku jaamu Yàlla, wala yu bu jaamu Yàlla xaw ma junni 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 at, am koo xam ne moom dafa dóor salaatul fatihi rek, dafa wirdu salaatul fatihi xaw ma ñaata yoon, 10 yoon, 10 salaatul fatihi moo gën kii jaamu Yàlla junni at. Xam nga indi nga jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla soo ko indi moom da nga koy amul preuve ci alquran ak sunna. Léegi Hady Niass, ana sa preuve Baqara ba Naas yi ci li nga wax? Ban aaya? Wallahi nekkul ci benn aaya, wallahi alazim, uqsimu billahi allazi la ilaha illa huwa, Baqara ba Naas yi amul aaya bu wax lii. Hady Niass, lii nga wax nii diina la, nee nga ku jaamu Yàlla junni at, am koo xam ne moom dafa ñëw rek def 10 salaatul fatiha, kooku mooy gën payoor, payoor mooy ëpp ku jaamu Yàlla junni at. Hady Niass, lii ka Yàlla yónni si ñun mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fan la ko waxee? Wallahi alazim amul benn xadis bu ko wax, du ci benn téere xadis, du ci Buxaari, du ci Muslim, du ci Nasaa'i, du ci Abu Daawud, du ci Tirmisi, du ci Ibnu Maaja, du ci sunani Daarami, sunanul Bayhaqi, du ci musnad imam Ahmad, du ci musnadu Shafii, du ci musnadul Xumaydi, du ci mujamu tabir al kabir wa sagir wal awsat bu Tabarani, du ci sax Ibnu Hibbaan, du ci sax Ibnu Xuzayma, du ci benn téere xadis. Yaa Hady Niass, li nga wax ni amul benn téere xadis. Léegi li wax ni foo ko teg yaa Hady Niass, fu mu lay mujjee rek mooy baatin la kese nag la lay mujjee, baatin la, seen xam-xam àggu fa. Waaw, mooy tappale, mooy tappalekaay bu gën a yomb moom, mooy da ngay bàyyi nusuus alquran ak sunna yëpp ne Hady Niass ne baatin. Yàlla la wax, Yàlla fa ne wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard. Na ngeen gaaw, ngeen jiitu, ngeen jiitalante wala ngeen rawante ci def lu baax. Ki nga xam ne moom moo ëpp lu mu jaamu Yàlla, kooku balance am mooy gën a fees keroog yawmal qiyaam. Waaye nee na 10 salaatul faatihi rek yow soo ko defee, yow moom doo moromu ka nga xam ni moom dafa jaamu Yàlla junni at ca Yàlla. Léegi ñu xool salaatul faatihi boobu mu wax, salaatul faatihi bi fal na ko alquran ak sunna validé. Xam nga balaa ngay wax ni lii moom soo ko defee moom 10 yoon moo gën ku jaamu Yàlla junni at, waa salaatul faatihi boobu fan la jóge? Ndax Yàlla moo ñu digal nañu wirdu salaatul faatihi? Dem leen wër ci alquran, amul fenn fu Yàlla tuddee salaatul faatihi. Salaatul faatihi moom mooy wirdu bi, baat yi: allahumma salli ala Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim. Tey baat yi amuñu ci problème, amuñu problème ci baat yi, mais ngëneel yi ñu ci def ne ki ko wirdu 10 yoon moo gën ka jaamu Yàlla junni at. Waa ngëneel yooyu fan lañ koy fekk ci alquran ak sunna? Doo leen ko indi de, doo leen ko indi. Léegi salaatul faatih nañu xool, est-ce que yonente bi moo ko joxe? Déedéet. Ba fi yonente bi jógee, saxaaba yi nekkoon ay juddi, ña ca gën mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñeenti xalifa yi yonente bi salaa sallam wax ni nañu topp seen sunna. Ndax am na kenn ku yurdu salaatul faatih wala ku ko xam? Déedéet. Ñooñu jóge nañ fi, ñeenti école yi: Malik, Shafi, Ahmad, Abu Hanifa, Kan moo xam wirdu salaatul faatihi? Kenn. Lu dul dañoo toog ba 10e siècle, dañoo toog ba 10e siècle, benn waay bu ñuy wax Cheikh Tidiane mu ñëw, moom moo ñëw, kenn fekkeewul, ñëw na yonente bi moo ma feeñu, moo jóge ci bàmmeelam ñëw jox ma benn wirdu salaatul faatihi. Wirdu boobu de boo ko defee 10 yoon moo gën ko jaamu Yàlla 1000 at. Ay waay samba, benn waay boo xam ne du yonente, Cheikh Yàlla yónniwu ko ci ñun. Ñàkk a gëm Cheikh génnewu la ci diine lislaam. Waaw, ndax gëm Yàlla juróom la, malaaka Yàlla la, malaaka yi, yonente yi, téere, juróom benn wala juróom benn malaaka, gëm malaaka, gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bisu penc ba ca neex ak ba ca naqari, gëm bisu penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Lii de la ñu war a gëm. Gëm Cheikh de bokk ci. Waa léegi lu toll noonu ci ay ngëneel, yonente bi moom xanaa moom da koo nayee woon jox saxaaba yi. Lu toll noonu ci ay ngëneel nga xam ne yow 10 rek ngay def, 10 kese da ngay toog def. Man Alpha damay toog fii rek du ma jaamu Yàlla, def li ma neex, su ma paree dóor 10 salaatul faatihi rek, man maay raw ki nga xam ne moom moo jaamu Yàlla ay junni at. Foo leen teg loolu? Salaatul faatihi boobu fan la jógee? Ku ko validé? Ñu ne déedéet, salaatul faatihi benn waay nee na, benn waay nee na yonente bi moo jógee ci bàmmeelam ñoo jox ko loo xam ne du alquran du sunna. Waajooju dañ koy weddi, waajooju dañ koy weddi ne ko déedéet. Xam lu tax ñu war la weddi? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba fii jógee moo ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matal naa leen diina ji. Akmaltu, demal aada jës ka dellu ci arab, akmaltu mu ngi jógee ci baatu ikmal. Ikmal mooy loo xam ne daa fees ba dara du ci dolleeku, loo ci dolleeku rek day tuuru. Dafa mel ni kaas bu fees dell, boo ci dollee ndox day tuuru. Comme yonente boobu naka lay waxee ni diina ji mën na? Diina mooy maa ngi jégalu, dañ maa woo. Diina mooy lépp loo xam ne ay yiw la, ay yiw ci di def lu baax ak di bàyyi tere yi, loolu moom mooy diine. Waaw, yiw yooyu sunna mu ngi ci, farata mu ngi ci, lu ñu soppa ngi ci. Yonent bi nee na tey diina ji mat na, diina ji mat na sëkk. Mu ne saxaaba yi xanaa du jottali naa, xanaa lépp mat na. Saxaaba yi ne ko aha kay seede. Waa léegi diina ji ba mu matee léegi am na leneen loo xam ni daal ba mu fi jógee la, ginnaaw ba mu waxee diina ji mat na, loo xam ni mu ngi tudd salaatul faatihi, ku ko def 10 yoon yow daal moo gën ko jaamu Yàlla ay junni at. Mais xoolal ma lii rek mbokk yi. Ba pare ngeen bëgg nag ñii duñu leen weddi, ngeen bëgg duñu weddi wax yi, loo xam ne da nga koy boole ci diina te amul preuve ci lislaam, dañ koy weddi, dañ koy weddi, wallahi dañ koy weddi. Li nga wax nii du wóorul, tegul fenn, amul, dafa wut ak ay texte, dafa wut ak ay texte. Beneen bi wax na ci waxam lu gën a garaaw, mu ne moom salaatul faatihi moom boo koy wirdu moom yow moom nit bu la amalee bor, ku la amel bor bu la fayeekuwul ci àdduna moom allaaxira moom sekkut ak yow dara, maanaam allaaxira du la fayeeku, parce que wirdu salaatul faatiha bi ngay wirdu moo tax mooy effacer bor bi. Yow moom sa àq bi nga xamante ni moom nga yor ci boobu àq boobu ñàkk nga ko moom. Ah léegi daal comme moom dafa làmboo ni Yàlla daal day tooñ, Yàlla dafa digle tooñ, léegi daal nit daal mun na tooñ jël alalu jaambur, su paree wirdu salaatul faatihi, léegi après kooku dara du ko ci fekk, alalu jaambur bu mu lekk dara du ko ci fekk, parce que lan day wirdu salaatul faatihi. Ay waay samba, moom moo ko wax de ngeen di dégg, moo ko wax ngeen di dégg. Comme Hady Niass li nga wax fii dara dara taxawu ci, dara wóoru ci, loolu amul. Wala taziru waziratun wizra uxra, Yàlla du jël ay jëf nit ku baax di ko jox keneen, loolu amul fenn. Ku nekk ak sa jëf loolu la Yàlla di nangul, ku nekk sa jaamu Yàlla nu mu toll yaay raw keneen ki. Nit ñi ñu ngi rawantee ci jaamu Yàlla yu bari, mais pas ay def benn wird, déedéet, amul. Salaatul faatihi boobu ngeen ci def saxul, du ci alxuraan du ci sunna, benn waay kese moo xëy ñëw woote woo ko. Avant loolu sax am na ñu ne keneen koo xam ne sax moom bindoon na ko, waaw. Te am na koo xam ne téere ba ma xam ne yor naa ko, benn waay boo xam ne dafa nekkaloon cheikh, mu indi ci luy tolloog ay 70 di wax ni moom moo doon nekk ak cheikh, ñu daan bokk fenn, mu wax lu bari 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 ci cheikh. Loolu xam naa bu ñu amee temps dinañ ko indi, ñu teg ko ci table bi, teg ko ci table bi, waaw. Su may wax ak yow nag du ma wax yenn kàddu yi parce que gisuma la ngay tuutil Yàlla ak yonentam, moo tax nu may wax ak Gana Messere peut-être du ma ko wax ak yow, mais nag sa yi ngay wax nii moom vraiment ay nen la ak réeral doomu aadama yi ak gàttañluloo nit ñi ci li nga xamante ni moom mooy jaamu Yàlla ak di néewal Wala di tuutil, di doye dil jaamu Yàlla, parce que boo ne ku jaamu Yàlla 1000 at moom, koo xam ne moom 10 salaatul faatihi lay def rek, après mooy raw kooku jaamu Yàlla 1000 at. Yaa ngi naan nit ñi def leen lu leen neex, soo leen pare ngeen yóbbu 10 salaatul faatihi. Loolu du wax, wax yu daanu ci saret la quoi. Ah, ñu dem ci beneen vidéo.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi aras. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind aadama lu mat 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey. Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi, dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha, ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola. Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ci suuf soosa la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo am njaboot, fekk mi nga xam am na geneen njaboot ca foofa ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko. Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la, lu rëy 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 la moom salaatul fatihi. Te boo jàng salaatul fatiha, ñoom ñoo ngi tamit lañ jàng salaatul fatiha lépp ca mbindeef yooya ak xadara booba ngi nekkee, dañ koy ful jox la ko yow. Te foofa yaatuwaayam ba Cheikh nee na buñ jëloon xaras ak kursiyoog mulkoog malakoot ak jabaroot ak lépp taxañ ko sànni ko foofa, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kert ndeng bi, te lépp Yàlla nga ko fekk feesal ay mbindeef yu fa nekk yoo xam ne dara du seen liggéey jàng salaatul fatiha. Kon nga xam ne kon yow ngay boo jàngee salaatul fatiha, ñi jox la lu toll ni lañ jàng salaatul fatiha mu fekk si la, kenn xamul yool ba nam toll. Mu bokk ci ngëneelal salaatul fatiha yi moom salaatul fatiha boo ko jàngee ba noppi moom day continuer jàng boppam. Bu ko defee nag buy continuer jàng boppam, xaraf yi nekk ci salaatul fatiha yépp dañuy jur te dana jur lu mat 100 xaraf, 100 xaraf ak juróom-ñett moo nekk salaatul fatiha. Yow nag bu fekkee da nga koo jàng, moom day continuer jàng boppam, xaraf wu nekk dafay jur ay malaaka. Su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng nga jàng salaatul fatiha mu jur lu mat 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett, ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la. Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yépp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha. Te xam na ci malaaka yow, malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la xam, ñii million, ñii milliard, ñii 70 000. Kon loolu li ngay xam ci yool kenn xamu ni mu toll. Bi ki tegu tamit salaatul fatiha yi boo ko jàngee wenn yoon, 600 lay tolloo, 600 000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatiha. Noonu la leen xëppee ci ful ci malaaka yeeg jinne yeeg yeneen yi ci xaju. Nga jàng ko ñaareelu yoon, ñaareelu ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600 000. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona. Demeet noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Charrul baliya ma yudxik, lu arab yi di wax. Jàkk ji sax dafa mel ni maa ngi santi sax, damay santi jàkk ji xaw a yëngu quoi, ndax wax yi. Subhanallah. Comme dégg ngeen lu Haadi Ñas wax ci ngëneelu salaatul faatiha. Ba tey mu ngi ci salaatul faatiha, salaatul faatiha boo xam ne saxul ci alquran, saxul ci sunna. La ca gën a doy waar, nee na Yàlla am na suuf su mu bind. Nee na suuf si bind na ko 100 at avant muy bind maam Aadama la suuf soosu existé. Ci waxu Aadi Ñas, ci waxam, nee na 100 at avant muy sàkk maam Aadama ci la suuf si existé quoi. Nee na suuf si lu ko tax a jóg rek mooy ay mbindaafoon yu fa nekk yoo xam ni Dañuy wirdu salaatul fatiha. Nee na suuf si mu nga nekk ca kaw arash. Suuf si muy tudd ardul shamsama, ardul shamsama ca kaw arash la nekk. Ay mbindaafoon yoo fa nekk, ñoo fa nekk, ñoo xamante ni seen yitte rek moom mooy lan? Moom mooy wird salaatul fatihi, moom mooy di jàng salaatul fatihi quoi. Nee na mbindaafoon yooyu loolu rek moom mooy seen, loolu rek moom mooy moo tax Yàlla sàkk leen quoi. Ok, nee na mbindaafoon yooyu ñu nga ca kaw arash, ñu tontu benn par benn. Nee na suuf soosu bind nañ ko 100 at ak lu teg avant ñuy bind aadama. Ok, suuf su Yàlla bind, soo waxee Yàlla wax suuf su mu bind avant muy bind aadama, suuf soosu yaa Haadi Ñas fan la nekk? Maanaam loolu ana tegtalam ci alquran? Baqara banaasi wallahi lazi amu fa. Waa Haadi Ñas, suuf soosu noonu nga wax Yàlla da koo sàkk 100 at avant moo sàkk maam aadama, ana preuve am ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko waxee? Wallahi alazim di leen ko indil, amul fenn fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Suuf soosu yaa Haadi Ñas, ana suuf soosu yaa Haadi Ñas fan la ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waxee ay ngëneelam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis ne suuf si existé na, suuf si existé balaa Yàlla di sàkk 100 at balaa Yàlla di sàkk aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fenn fu mu ko waxee. Yonent bi jóge na fi, saxaaba yi Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñoo ñu gën a comprendre diine, kan si ñoom moo wax ni am na suuf su nekk kaw aras boo xam ne dañuy wirdu salaatul fatihi, wala salaatul fatihi kese moo leen tax a jóg, ay mbindaafoon yu fa nekk? Mbindaafoon yi waxoo nit la, waxoo jinne la, waxoo malaaka, waxoo lan la, amul, amul fenn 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 fenn. Comme nee na ardul shamsama la tudd cay Yàlla suñu borom. Nee na suuf si kaw aras la nekk. Ñaar bi nee na comme suuf soosu moo tiim Yàlla, te Yàlla dara du ko tiim, Yàlla moo gën a kawe lépp, te Yàlla muy kaw arash. Comme boo nee suuf si mu nga ca kaw arash, comme nee nga suuf soosu comme moo tiim Yàlla, ndax Yàlla moo yemoo kaw arash. Comme suuf si bu nekkee kaw arash la nekk rek, comme suuf soosu comme tiim na Yàlla, te Yàlla amul lu koy tiim. Yàlla huwal aala, moo gën a kawe lépp, dara gënu koo kawe, amul benn mbindaafoon bu gën a kawe Yàlla, amul benn mbindaafoon bu tiim Yàlla, amul dara lu tiim Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Huwal ali, moom mooy ku kawe ki, ku gën a kawe lépp, kawe jëmm, kawe daraja, kawe lépp. Comme Yàlla dara du ko tiim yaa Aadi Ñas. Loolu benn la. Ñaareel bi mu ne suuf soosu suuf su yaatu la boo xam ni boo boole woon asamaan ak suuf ak arash sànni ko fa, day mel ni rek ab nu mu ko waxee ab pepp ci biir àll wala yooyu. Maanaam suuf si yaatu la boo xam ni arash sax boo ko fa dugalee du tax suuf soosu fees. Te Aadi Ñas, Yàlla nee na arash moo gën a màgg ci lu mu sàkk, arash moo gën a ngande ci lu mu sàkk. Yàlla wax ne rabbul arshil azim, Yàlla nee na borom arash bu gën a màgg, al azim, al azim dafa indi alif laam, comme arash moo gën a màgg ci lu Yàlla sàkk. Aadi Ñas nee na comme arash am na lu ko gën a màgg. Ñu ne ko Aadi Ñas mooy lan? Mu ne benn suuf ba nekk ca kaw arash, ay mbindaafoon yu fa nekk di wirdu salaatul fatihi. Ana preuve am ci alquran? Amul preuve ci alquran. Ana preuve am ci sunna? Amul preuve ci sunna. Ana preuve am ci saxaaba yi nga xam ni yonente bi moo leen jàngal? Amul preuve. Aadi Ñas foo ko jëlee? Benn waay rek lay xool, benn waay la koy jëlee rek bu bind boo am tegu ko fenn. Waaw, la tal noonu ay mbindaafoon di wirdu salaatul fatihi, Yàlla daf leen a créé kese ñu bind salaatul fatihi. Te alquran bi nga xam ni moo gën ci wax yëpp, fa inna asdaqa al hadis kalaam Allah, wax bu gën ci wax yi mooy alquran. Comme Aadi Ñas fii waxam dafa làmboo ni comme salaatul fatihi moo gën alquran, parce que alquran moom amul ay mbindaafoon yoo xam ne leen a bind créé leen pour rek ñuy jàng alquran ca kaw arash, waaye pour rek ñuy jàng lan salaatul fatihi. Comme Aadi Ñas moom ci waxam làmboo ne ni salaatul fatihi moo gën alquran, am na ngëneel boo xam ne alquran moom amu ko. Nee na mindaafoon yooyu, nee na mindaafoon yooyu noonu am na ay nit yu wirdu salaatul fatihi fii, dañuy am njaboot ci mindaafoon yooyu noonu. Xam nga suufiya tricage daf leen a neex nag, affaire de tricage yi, affaire de cinéma yi, dañu bëgg affaire de Mickey quoi, affaire de Mickey da leen neex trop, ñu baal ma quoi. Ñoom foofu la ñuy jaay ay affaire yoo xamante ni affaire de kenn xamul la quoi, foofu la ñuy rawante. Nee na mindaafoon yi nekk fii ci àdduna am nañ fa njaboot foofu noonu, te nee nañu ñooñu dañuy wirdu salaatul fatiha ci làmmiñu Malaaka yi, te malaaka bu nekk am na nangami làmmiñ, comme ni mu ko waxee, ay téeméer ak quelques làmmiñ, te làmmiñ bu nekk day wirdu salaatul fatiha, te làmmiñ bu nekk day jur téeméeri làmmiñ yoo xam ne da ciy wirdu salaatul fatiha. Nee na encore salaatul fatiha ci boppam day wirdu boppam, salaatul fatiha ci boppam day jàggu boppam quoi. Mais xool leen ma léeb yi quoi, ndax ma tuddee ko lépp parce que lépp la, amul alxuraan, amul ci alxuraan, amul ci sunna, lépp la, lépp la. Salaatul fatihi yonente bi xamu ko, jàngalewu ko. Aboubacar, Omar, Ousmane ñoo ñu gën. Yonente bi salaa sallam wax ni ñii ñoo gën a xam diine l'islam, xamuñu ko, jàngale wuñ ko. Waaye nag mooy li ma lay wax rek, logique bu baatin bii ñu ubbi, wallahi mooy dagana lépp ci diine. Waaw, logique bu baatin bii mooy léegi alxuraan ak sunna tënkatuñu, am na leneen lu ñuy tënk loo xam ne nekkul ci alxuraan ak sunna. Ba pare nag baatin boobu yéen bu amee ñu ko woote ngeen xeex leen. Bu Aïda Diallo ne daa am baatin, ngeen taxaw ngeen kii ko du sëriñ nangam nangam. Waaye li ngeen di def ak lu muy def la mooy différence bi. Ka nekkoon Kolda woote yonente ci baatin, ngeen koy dal yéen ñëpp. El Cheikh mii ne day dajeek yonente bi, yéen ñëpp ngeen génn dal ko. Waaw, mais li ngeen di def la El Cheikh di def, parce que yow li ngay wax ni yow Hady Niass ci salaatul fatih saxul fenn, baatin nga wax teg. El Cheikh moom it ñëw woote lu muy woote teg ko ci baatin. Pourquoi ngeen rejeté baatinam ba pare accepté yéen seeni baatin? Pourquoi? El Cheikh Tidiane la comme yéen. Yéen nee ngeen salaatul fatih am na ay mbindaa fa nekk kaw asamaan yoo xamante ni ñoom dañuy wirdu salaatul fatih. Salaatul fatih bi nga xam ne saxul ci alquran, saxul ci sunna. Wax ni mbindaa foo yooyu sax ñoo ngi tiim yàlla, far wax beneen wax bu gën a doy waar, ñoo tiim yàlla. Lu gën a yéeme, yàlla dara du ko tiim, parce que nee nga yàlla muy, nee nga muy kaw arash, te kaw arash kenn amu fa accès ku dul yàlla. Malaaka yi gën a jege yàlla sax amuñu fa accès. Arash mu ngi nekk kaw juróom-ñaareelu asamaan. Arash mu ngi nekk ci kaw juróom-ñaareelu asamaan, fa la yàlla nekk tiim lépp. Yàlla amul lu koy tiim. Comme soo nee ci kaw arash am na ay mbindaafoon yu fa nekk, ab monde bu fa nekk, ñoom ñooy ay mbindaafoon yu wir salaatul faatih. Nee nga monde boobu moo tiim yàlla, te yàlla dara du ko tiim. Léegi nag comme que amoo preuve ci alxuraan sunna, fi ñuy teg rek yow Hady Niass, fi ñuy delloo mooy baatin. Baatin boobu wax ñu mbóot bi, baatin bi te war na am preuve. Baatin wax ñu baatin bi lii la, expliqué ñu. Expliqué ñu ne baatin bi may wax, baatin bi nii la ak lii, ñu comprendre. Expliqué baatin bi, doo ko expliqué, da nga naan baatin la rek, après sa raisonnement àggu fa. Foofu rek ngeen di yem, sa raisonnement àggu fa. Loolu mooy lu gën a yomb ci seeni bagage, sa raisonnement àggu fa. Carte bi fin quoi, film bi fin. Sooy loolu amul lu muy wax ni amul, saxul fenn. Ku ko gëm wallahi gëm nga ay neen, ku ko gëm gëm nga ay caaxaan. Ci ay caaxaan kese la ko teg nag, ci ay wax benn waay buy daanu rek di wax, mu copier di wax. Saxul fenn, du ci alquran, du ci sunna. Loolu leen gisul ci alquran sunna ay neen la. Nañ ko tuddee baati nag, nañ ko tuddee dégg-dégg, nañ ko tuddee gis-gis, nañ ko tuddee raisonnement ak nañ ko tuddee. Loo leen fekkul ci alquran sunna ñu def ci ay yiw, def ko diine, warul, warul de. Waaw, ñoom ñoo ko créé rek. Waaw, te lu ma jaaxal ci seen baatin yi, baatin moom daa am foo leen koy nangu. El Cheikh bu ñëwee ne baatin moom ngeen delloo ko da El Cheikh day fan. Waaye léegi baatin yi ngeen di wax nii ay affaire tricage yi, ay mbir daa fa nekk kaw aras di wiru salaatul fatiha, làmmiñ bu ne da koy soppiwaat nangami làmmiñ. Ku nekk àdduna di wiru salaatul fatiha am nga fa njaboot, ngeen teg ko ci baatin. El Cheikh bu ñëwee daje naa yonente bi, ngeen dàq baatinam. Déedéet, raisonnement baatin kay da ngeen accepté lépp rek wala ngeen dàq lépp. Waaye bu loo leen nangu baatin bi ba pare dàq baatin bi, loolu mënu ko mënul nekk. Ko wax yi dara wóoru ci, amul lenn lu ci war, dara tus. Naam, ñu dem.
Fekk mu tëdd ci njoowaanam, njoowaan gi di joowu, Cheikh tëdd ci jaaxaan, rasulillahi ni tëll daal di taxaw ci kanamam, ni ko jabb loxo, Cheikh ni ko jabb loxo, Moustapha ni ko xàmmee nga ma, Cheikh ni ko waa xàmme naa la, ndax sa xet xàmme naa ko. Rasulillahi ni ko waxuma loolu de, man la kan? Cheikh ni ko xam naa la, xàmme naa sa xet, xàmme naa sa xër jëmm. Moustapha ni ko waxuma loolu de, man a kan? Cheikh ni ko yow a Muhammadu rasulillahi. Rasulillahi ni ko waxuma loolu de, man a kan? Cheikh ni ko yow a Muhammadu rasulillahi. Moustapha ni ko waxuma loolu de, man a kan? Cheikh ni ko yaa gën ci li yàlla bind. Nabi ni ko waxuma loolu de, man a kan? Cheikh ni ko bi yàlla bindee yonent yi yow la jiital. Moustapha ni ko waxuma loolu de, man a kan? Cheikh ni ko loolu laa xam ci yow, kon yaay Muhammadu Rasulullah. Nabi ni ko weesu naa foofu, ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abaru kulla musnadi, kon watruk jamia ma bi axasta hatta tafusa kulla ma waidta. Ni ko weesu naa li ngay wax, man a sa maam rasulillahi, maa la jur, maa la yar, maa la jàngal, bàyyil li nga yor ma jox la lu ko gën. Cheikh ni ko mënumaa bàyyi li ma yor te xaw ma li nga may jox, Loolu xam nga loo ciy jànge, lu mën a xew ci àdduna, àndal ak sa fulla ak sa dignité. Mënumaa bàyyi li ma yor ndax mos naa ko, te li nga may jox mosaguma ko. Alaaji Malick nee na amara.
أمر النبي إمامنا بالتنزل لإفادة الأخلاق بالورد الجلي.
Lu mu ko indil? Ndax la?
فأجابه بمقالي صافر نداء. فجزاه ربي بالجزاء الأجزل.
Wallahi.
إن كنت بابا للنجاة موقيا متعلقا بجنابنا الحامي العلي.
Waaw, waaw, waaw. Dégg nga.
فنعم فإلا أي
Kaana lii.
كان لي.
Xoolal lu xam nga.
إذا فقال لكم كذلك فاعجلي.
Mouhamed, xam nga lu neex ci wax ji? Cheikh daal dani maamam mosaguma li may jox, te li ma yor xam naa lu muy saf. Seydil Hadji Malick nee na rasulillahi moo digal Cheikh, Yàllaa digal rasulillahi, rasulillahi dugal Cheikh. Xam nga lu yonent Yàlla Mouhamed wax Cheikh? Bàyyil li nga yor. Cheikh ni ko condition bi pour ma jël li may jox mooy su fekkente ni li nga may jox moo gën li ma yor, te soo ma ko joxee benn porte lay doon boo xam ni ku fa jaar mucc, ma accepté ko. Rasulullahi ni ko d'accord naa ci ak yow, waaye ci ngay yem. Cheikh ni ko déedéet, damaa am ay conditions yu ma lay jox, soo ma ko validé lee ma nangu li nga bëgg yëpp. Moustapha ni ko waxal. Cheikh ni ko bi njëkk, sama tariqa bi képp ku ñu ko jox mu di ko werd, buy dee na dee ci ngëm Yàlla, ndax léeg-léeg ni dem ba tëdd ci lalu sukuraat weddi Yàlla. Moustapha ni ko d'accord naa. Cheikh bind, Rasulullah signé, Jibril yólli yóbbu, Yàlla dóor kacheem. Moustapha ni ko pare nga? Cheikh ni ko déedéet, bàmmeel dafa xat te lëndëm, dama bëgg ñi ma jox salaatu bi suñu koy zikar ba dem ci bàmmeel, bu ñu fa gis lu leen jaaxal, bu ñu fa gis lu leen naqari. Rasulullah ni ko d'accord naa. Cheikh bind, Moustapha signé, ñu yóbbu, Yàlla dóor kacheem. Nabi topp ko di ko topp ba demaan yi mat. Rasulullah ni ko d'accord naa yépp. Cheikh ni ko kon dinaa jël li nga may jox. Mu jox ko naasiril xaqi bil xaqi, jox ko talaatil xaqi bil xaqi, jox ko aynu rahmati rabbaniyati. Cheikh dajale ko mu nekk njariñu askan wi.
Gis nga, gis ngeen nettali rek, ah waaw, nettali rek, ngéwale gàmmu, gàmmukat yi, ah dañuy gàmmu rek, nettali rek. Kii lu muy wax nii la mu koy wax da lay wër, da la koo toog répété ko, répété ko, répété ko, répété ko, répété ko, këru ko, bind ko, noté, këru, répété, jàng, jàngaat, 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 ñëw toog di ko wax quoi. Léegi nag ku gëm kii rek, ku weddi kii rek, da ngaa war a weddi Hady Niass, ndax seen wax benn la, ay wax la yoo xamante ni amul tegtal, amul dara. Ku weddi kii rek weddil Hady Niass. Xam nga kii moom da nga koy dégg rek, ku gën a am xel sax, ku koo xam ne jàngul dara day xam ne wax yi ay waxu neen la, comprendre nga. Yonente bi dajewul benn yoon ak Cheikh, yonente bi faatu na te yawmal qiyaam lay dekk, loolu mooy lu gën a wër, mu ngi ci biir bàmmeelam, dajewul ak Cheikh. Te yonente bi du wax diine ji mat na, lu ñu waxoon ci Hady Niass la ñuy wax ci kii. Yonente salaa du wax diine ji mat na ba pare après ñëwaat indi leneen loo xam ne moom mooy diine. Waaw, léegi nag nee na bàmmeel moom ku fa dugg kenn du la laaj moom, parce que wirdu Cheikh bi nga signé, bi nga jël, nee na yonente bi signal ma ko ak yow, yonente bi daal di signé, daal di koy signal Cheikh. Waaw, jamono jooju ndax papier amoon na, papier ak signature amoon na, loolu tamit lu jaral laaj la quoi, ak fan la ko signé quoi. Lu njëkk mooy amul kenn kuy dugg bàmmeel lu dul malaaka yi dañ lay laaj. Yonente bi salaa sallam suul na ab saxaabi. Saxaaba mooy koo xam ne moom gis na yonente, gëm Yàlla, te saxaaba aljanna la jëm, loolu dafa leer. As saxaaba kulluhum fil janna, saxaaba yëpp ñu ngi aljanna, ndax Yàlla moom moo ne saabiquuna al awwaluun wa aleykum salaam wa rahmatullah min al muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Saxaaba yëpp ñu jóge woon Màkka ak ñu nekkoon Madina ak ñay topp ci ñoom ñu ngi aljanna. Saxaaba bañ ko suulee, yonent bi dafa ne isalullah lahu tasbit fa innahu al aana yusal. Mu ne ñaanal leen Yàlla mu dëgëral làmmiñam, dañ koy laaj léegi, ndax amul kenn kuy faatu lu dul ñaari malaaka dañ koy laaj. Waaye moom kii moom nee na moom Cheikh dafa signé ak yonente bi ne ko képp kuy wird wird bi rek bu duggee ci bàmmeel duñ ko laaj. Boo xoolal caaxaan yi. Léegi nag nii ngeen di nekkee ay nit yoo xam dañuy toog di leen wax Yàlla, di leen wax yonente bi, di leen wax alxuraan, toog di nettali rek, nettali yoo xam ne nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, nettali rek, nettali, gàmmu, rëy làmmiñ, yuuxu, dox, ñëwaat, sóob, ñàngal rek, ñu ne acca jigéen ñooy fetesu te xamuñu. Ndeysaan jigéen ñi Sénégal dañoo bëgg diine te xamuñu. Léegi ñii la ñuy déglu rek, ñu leen di réeral. Moo tax ñii dañ leen war a tontu, moo tax ñii kenn warul noppi si ñoom, ndax noppi ci ñoom rek moom mooy yaa ngi réeral ab xeet, yaa ngi noppi ci ab réer, yaa ngi noppi ci ay nit yu ñuy sànq. Moo tax ku mën a wax na nga wax. Naam, indil bu karaa bi ñu tëjee ko parce que léegi
Ak yonent bi ñu ne léegi maa man rabbuka, maa diinuka ak yooyu le, boo demee ba sax kenn du la ko laaj. Mu ne ma jamono yi ñu toll, te boobu sëñ Abdou ngi dund de, Ku dem barzaq dañ lay laaj rek ndax xam nga Abdou.
Waaw,